Di nuyu Sénégalais yëpp, kenn ku ne foo ne ci sa tur ak sa sant. Di am mbégte mu rëy ci point de presse bi nga xam ne Abdourahmane Diaw mii doon coordonner les activités, mi ngi ko organisé ci moins de 24 heures pour ñu fekk Yàlla dëgg la ko. Abdourahmane Diaw, au nom de toute la coalition Natangué Askan Wi, ñu ngi lay wax merci ci sa taxawaay. Waaw, merci boobu ma wax ci jëmale ko ci Abdourahmane Diaw, ndax dafa am ay yàqu-yàqu yu bëri yu amoon ci biir coalition bi, mu jubbanti yëpp. Ndax man dëgg la, du may toog lu bëri, waaye sama nopp ngi ci coalition bi à 100%, parce que maa jël Pape Mamadou Diouf, ñu koy wax Mouhamad Abdallah, ne ko diriger le pôle parrainage. Loolu dara xewagul, ndax man Naataange ci gént la ma dikkee, ma waxtaan ci pour la première fois ak ku ñuy wax Yankoba Sané bu nekk bu moom Sans Limite, daal di waxtaan ko ak Jaase nga xamante ne doom la ci man, yor lu bëri ci communication, ku ma gis xam nga ko sama wet. Daal di wax Seyna Alioune mii dëkk Daaru Muxti di doom it ci man. Loolu 2 at ci ginnaaw, ne ko wëyal nga dugg ci réew mi, waajalal ma ay audience ci kilifa diine yi. Fu ma war a dem ci kër kilifa diine, def na fa 3 fan laataa may ñëw. Te yéen ñëpp gis ngeen, parce que ñu bëri ci yéen ci presse bi accompagné nañ ma 2 ans yii may dugg di waxtaan ak ñoom. Ba yenn saa yi sax yéen kenn ci yéen dina may laaj lan nga bëgg ci réew mi, ma ne tekk rek. Laataa loolu di am, mbokk yi, man jàpp nañu ma 13 weer ci kaso bi te defuma dara, ndax dañu saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma wax ne rafetluwuma ko. Ma wax it li président dem ci marche bi am Charlie, ku mel ne gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ma ne rafetluwuma loolu. Ñu jàpp ma 13 weer, daal di ma isolé ci benn cellule. Façon torture morale bu ne def nañu ma ko, musuma onk. 13 weer, mais amul guddi gu ma nekkee ci biir kaso bi te awma élégance sama digganteeg Macky Sall, ñaanal ko Yàlla mu wér, ndax daf maa dimbali ci jàpp bi ma jàpp. Daf ma dimbali, dimbali bi ma dimbali mooy ci biir kaso bi laa bindee 4000 pages jagleel ko gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Waa léegi ki la defal loolu amuloo fayam. Moo tax ñu bëri di ñu comprendre léegi sama silence. Yenn saa yi sax nit woo ma ne ma dégg naa ne daal yow candidat sax Macky Sall la. Dégg naa ko te Yàlla seede na. Arafa lañ jëm suba, aw ma moom kon bëgg ngeen roy Cheikh Ahmad Bamba ca teeyam, ca dalam. Damaa bëgg ngeen roy ko ca jéggaleem ak jëlaleem. Ñun ñëpp gis nañu bi Cheikh Ahmad Bamba jógee ca tukki ba ca Gabon, li mu njëkk def mooy baal naa ñëpp. Ku mel ne Sëñ Muntaxa su ñaanee loolu, ñun ñi nga xam ne ay taalibe rekk lañu, yaakaar naa ne war na moom su toogee ca Touba, ñun ñi mu ñaan loolu ñu noppal ko. Te kat Mbàkke Balla waroo woon sax ñaan, ndigal nga ñu waroon jox ñu nekk ca loolu muy dëgg. Loolu nag, waaw mbokk yi, man du ma wax ne De Gaulle nee na, du ma wax ne Shakespeare nee na, du ma wax ne la France dans sa cinquième république nee na. Déedéet, ñun am nañu ay mag, am nañu ay réalité. Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ci benn bayitam: nazaani min al wara al baaqi al xaddim allamahum bi annani abdul xaddim. Mu ne Yàlla seppi na ma ci jaam yi ba bokkatuma ak ñoom dara. Waaw, dinaa indi loolu, dinaa ko indi mbokk yi. Li tax Indi loolu, dama bëgg ñu comprendre que Sénégal gii ñu war a tabax, ñu ngi ko nar a tabaxee suñu ay valeur. Duñu ko jàngaani fenn, duñu ko wuti fenn lu dul suñu valeur. Loolu la Al Assane wax ñu léegi, mooy li ñu am ñu téye ko di ko dundee. Bokk na li dundal suñu ay xol, bokk na li nga xamante ne ñu bàyyi ko suñu koom, ñu war ko jël di ko delloo ci néew bi doole yi. Lii mooy suñu taxawaay. Moo tax mbokk yi, bi ma nekkee ci kaso bi, jàkkaarloo ak le juge, su ma jumulee doyen des juges jamono jooju, Mao Seynou, dafa toog dama jàkk ci bureau, maa ngi sol grand bu weex di ree rek. Fekk moom mu ñu dugal ma ci cave bi 7 heures du matin, mi ngi ma recevoir 17 heures 40, mbokk yi, te maa ngi toog ci benn xeer laa toog, néeg bu ndaw, añuma sax, 7 heures ba 17 heures 40. Waaye xamoon naa du teel a ñëw, ndaxte dafa am benn waay bu ñëw rek seen ma ca kaaba fu ma toog rek, ne ma: "Kan moo la war a gis ci juge yi?" Ma ne Mao Sène. Mu ne ma jaay moom, il faut mu añ, naan attaaya ba noppi doo ko départ ñëw. Ma ne yooyu ban heure? Mun ma xam naa ay 17 heures, te 9 heures jot. Ma ne man de sànku naa ko. Ma jël sama kurus toog. Mao ne ma: "Waaw, yow lan la ci reetaan yi ak ku nga mel ni ku am mbégte?" Ma ne sama xol dafa sedd ci kaso bii ma ne, te xaw ma lu tax. Mu ne ma: "Bon, aw ma temps, damay umra ji. Su ma umra dinaa jaar Dubaï, damay noppaliku quelques jours." Mi ngi may dégg rek. Danaa dellu si waat xon, dinaa recevoir peut-être ay mois de novembre. Ñi ngi nekkoon juillet, mbokk yi. Xam nga defaguma kon, génnoo ma ci loxoom. Ndekete Yàlla ak may bëgg dimbali ci kaso ba. Moo tax mbokk yi, ma bëgg na kenn ku ne analyser ko ak xel. Yàlla dafa wax ci Alquran: "Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahar la ayatin li ulil albab." Certes, dans la création des cieux et de la terre, dans l'alternance de la nuit et du jour, il y a des signes pour ceux qui sont doués d'intelligence. Moo tax daaw ma toog, déglu leen li may wax, dafa am solo. Daaw bi ma toogee, dama toog ma ne: "Yàlla, maa ngi dinaa la wan élégance bu mat sëkk ci kaso bii ma nekkoon, dinaa la wan ne jàppalu ma kenn dara." Ma amoon 11 laadum yu ma yaroon sama loxo, nga xam ne su ma taxawee ci marché bi mun naa jaayee benn bu ne 3 millions. Ma jël ko yebal sama mag yi taxaw, ne ko: "Demal palais nga joxal ma ko Macky Sall addiya ci Tabaski bi, ndax kaso bi ma nekkoon." Man dëgg laa, Yàlla dëgg la bëgg. Yàlla dëgg la bëgg. Moo tax man jàppaluma kenn dara. Al Assane, sant nañu la ci sa taxawaay, sant nañu la ci discours bii nga fi yëkkati. Maa ngi sant soxna May. Ah, soxna May nag, léegi la soxna Adama Diop mii di seexam wax programme bi mu indil jigéen ñi. Moom moo wax ne dafa bëgg ñu créer la banque des femmes. Ma ne ko man nag am naa ci buntu. Yenn saa yi il faut ma wax je, parce que man la concerné, man la engagé. Suñu demee ba matérialiser ko nag, ñu ne nous. Mais quand ça ne m'engage, ça n'engage que moi, j'ai l'obligation morale d'utiliser le je. Et quand ça nous engage nous tous, le nous sera prioritaire. Et c'est important. Mbokk yi, banque bi ñu nar a ubbi, tuddee ko banque des femmes, dafa am département bu ci nar a du tudd Allo Soxna May. Allo Soxna May nag, Al Assane junj na leen léegi. Waaw, Al Assane dafa junj léegi junj bu am solo. Yenn saa yi sax xam naa sama mbokki journaliste yi dañuy wax: "Cheikh bi, li ngay wax yëpp baax na, waaye fan yi coow yi fi am, loo ci wax dara?" Wax nga ci dara. Buuxal soo déggee may ma ma jàll buuxante am. Yenn saa yi nit woo ma rek ne ma: "Touba de, ñaari nit, ñetti nit ña ngay xuloo de." Ma ne: "Ah, affaire baa ngi dox kat." Yenn saa yi Abdourahmane Diaw woo ma ne ma: "Diw de nee na moom ak groupe ba nekk fële ak groupe ba nekk fële ak groupe ba nekk fële jubootuñu." Ma ne: "Affaire bi law na kat." Yenn saa yi nit woo ma ne ma: "Waaw, waa diw li mu la yàq démb ci rajo bi." Ma ne: "Maa ngi koy ñaanal léegi mu gën a am kàttan di ma yàq lu ne, ndax yàq jooju may yàq nag moo may dimbali Yàlla di ma yëkkati." Man nag Wax dëgg Yàlla, man ku ma xam-xam ne nit ku yaru la, damay wax te Yàlla tax, du ma wanewu. Ñii may àndal muy communicateur traditionnel, yàgg nañu ak yàgg na ak ñoom de. Ku leen fi gis, waaw, dëgg la, du occasion de seen ñëw fii Alassane. Ñii maak ñoom daa yàgg, dafa yàgg de. Ma dellu si waat rek ci programme Soxna May bi Ousmane Diop. Waaw, Cheikh Habib.
Cheikh bi.
Waaw, Cheikh Habib.
Man maa fekke.
Mbay Mbay.
Aw ma jot.
Mbay, waaw.
Waaye man aw ma jot.
Mais lii sa yëf la.
Waaye dama wax ne ñaari kàddu yi xamal yi. War naa ko Sëriñ Babacar Sy ma gëm. Ku la yar moo la xamal. Maa la yar, maa yar ba am mii. Waaye nag damay sant Yàlla mooy Yàlla bu nangoo du koy tëj, Yàlla bu nangoo da ngay ànd ak moom su ko mu nangu. Lu ko jamono ju toll, dëgg am na, dëggu am na. Bëgg sama toog ne nem ba ma ñëwee léegi sama loxo nga téye.
Waaw, am lu ma la wax.
Nga am loo ma wax.
Loolu lay ñëwaat sax, nga baal ma. Waaw, moom mii bàyyi tëgg sabaram, bàyyi tëgg sabaram ak lii ko feeñu ci sëñ Babacar, max moom ñoo ci njëkk waxtaan sama biir saal. Kon yàgg na de, yàgg na. Mu wax ma am na lu ma yëg lu bàyyi ko ci sëñ Babacar Sy. Mu ne ma te xam naa dinaa ko doxal ci réew mi te dina dimbali nit ñi ci réew mi. Man nag Yàlla daf maa dimbali, damay nangu ay cëru nit sa Yàlla, lu am solo la. Ngeen baal ma rek Habib, ma ñëw ci allo Soxna May bi, c'est important parce que ñun ak ñoom Al Assane d'ailleurs moo nar a pensé naka la ñuy tëggaatee l'article sur le Waqf, le Fonds islamique pour l'éradication de la pauvreté dans le monde. Sang Seck am na expérience bu mat sëkk ci Waqf moom. Ñun nag mbokk yi, il y a 2000 milliards de dollars qui tournent autour de ce fonds. Ñu am possibilité capter 580 milliards de francs CFA, mu nekk 1 milliard de dollars, pour injecter ko ci la banque des femmes, ci Allo Soxna May. Allo Soxna May nag foofu lay nuyoo mbokk yi, foofu lay jaar nuyu Soxna Ami Yaaba Diop. Waaw, mbir maa ngi tàmbalee seere, mbir mi ngi tàmbalee neex. Su fekkoon sax olof bi gën a xóot la, dañuy wax ñu ngi tàmbalee cuufa mbuuc mbir mi. Waaw, fa la toll. Li ko waral, maa ngi nuyuwaale ñoom waa Touba yi ci seen teewaay, seen taxawaay, ndax Touba daf ma ñor. Dama bëgg wan ne Cheikhul Khadim bëgg naa bokk ci ñu liggéeyal. Waaw, muy dëgg. Waaw, jërëjëf. Allo Soxna May, jigéen day téye téléphone am, daal di composé benn numéro vert, ñu wan la Allo Soxna May, nga am proposition ñetti leket: leket silver, leket gold ak leket platinum. Ñetti leket yooyu soo ko xoolee, Soxna May ci boppam, parce que moom dafa war a nekk la mère Teresa des temps modernes en Afrique. Te madame Adama Diop mii di fonctionnaire international dina ko taxawu ci lii ma wax nii, te dina ko def ak yéene. Ñun ci laboratoire bi ñu war a xalaatee naka lañ koy tëggee ba mun ko proposer askan bi, Al Assane mii nar a diriger cette équipe, Sang Seck nar a ñëw amee am ni la technicité naka la ñuy tëggaatee cette loi du Waqf, dinañu permettre ñu capter 580 milliards. Soxna May su xoolee mbir mi sa téléphone ba waxante ak yow, su waree départ ci yow, ñaari mbir dina la dal say mbokk. Bi ci jiitu mooy su la Soxna May waxee ne pare naa pour ñëw financer la, doo nelaw guddi boobu ndax di xalaat. Waaw, Su ñëwee ba financé la ba ñibbi, guddi googu yow say bokk doo leen nelawaat ndax mbégte. Benn waay nag laaj na ma ne ma: waaw, 580 milliards, da nga yaakaar ne rek mën naa ne? Ma ne ko ñun dafa am lu ñu donn ci Cheikh Ahmad Bamba. Dafa sañc Touba, tabax fa benn jumaa joo xamante ne moo dàq ci Afrique. Mu wëlbatiku, marché Ocass nekk fa gën a cher léegi marché Sandaga ci mètre carré. Te Touba àll la woon. Loolu moo indi, mbokk yi, ma wax ne suñu jëlee yëf yi ni ko Al Assane waxee léegi, on va aller vers la formation d'un gouvernement national boo xamante ne force vive de la nation ñëpp am nañ ci wàll. Mais dafa am leneen lu ma jàng, mbokk yi, parce que boobu wax naa Al Assane, nous allons aller vers la construction d'un TGV bu relier Saint-Louis à Ziguinchor, jaar Touba, jaar Medina Baye, jaar Tivaouane. Benn waay laaj na ma ne ma loolu nu mu mën a nekkee? Ma ne ko dafa am lu ma dundaat encore ci Cheikh Ahmad Bamba, ci benn bayitam. Ma xam ne moom annoncé na yu mel noonu war a xew ci réew mi. Dafa wax asiru maanaam xiina asiru. Nga xool mu dafay mel ni bateau, yenn saa yi mel ni lu mel ni train. Dégg nga, asiru, xool vapeur la. Ma ne léegi foofu laa jaar ba am inspiration ne daañu samp lii may wax ne mooy TGV. Nga yeewu Saint-Louis, jullee Touba tisbaar, tàkkusaan nga jullee Medina Baye, gee nga jullee ko Casamance, le lendemain nga ndékkee Saint-Louis ci TGV boobu. Li koy financé nag lu yomb la, kenn du laal le contribuable sénégalais, déedéet. Kenn du wut aussi la garantie souveraine bu réew mi, déedéet. Ñaari mbir la dara doon. Wax naa ko Cheikh Mahi, dafa am benn bayit bu Cheikh al Islam bind, ndax ñun suñu pap, suñu maam yi dañ leen tey fonk leen. Dafa wax benn bayit: ani an li Ibrahima laaxa xilaaluhu xilaalun badda lil nazirina jamaaluhu xilaalu rabbi in fi jaa Muhammadun fatamallana al bushra wa amma nawaluhu. Cheikh al Islam moo ko wax. Ma wax Cheikh Mahi, dañu bokk demandoo ci Buhari di président de la République bu Nigéria. Dañ fa daje par coïncidence. Ma wax ko, ma ne hôtel bii ñu bokk dëkk mag yow, 1400 véhicules ñooy gaare ci parking bi. Cheikh Mahi dal fa, ma dalaale ci hôtel bi. Hôtel bi mi ngi tudd Hilton Transcorp Maitama, à Abuja la nekk. Ñu dëkk foofu. Waaw, loolu de moom mooy dëgg. Loolu de dafa lenn rek moo koy mottali nag. Li ngeen xam ngeen ko, ah, xam ngeen ko di, xam ngeen ko. Li dof bi dendoon ak sëriñam, benn waay ñëw ne day dingat sëriñ bi, ne ko dama bëgg nga wax ma diggante Yàlla ak yonent bi lu fa nekk. Sëriñ bi ne tekk, bëgg tontu. Dof bi ne bëreet, ne ko bàyyi ma tontu la. Sëriñ bi daal di xool waa ji ne ko réll mbay, foo toll di dégg réll gi? Mu ne damaa bëgg nga wax ma réll gi fu mu bàyyi ko, sama loxo wala sa lex? Waaye ne tekk, ne ko ci sa loxo. Ba si yàgg ne tekk, ba si yàgg ne ko ci sama lex, ba si yàgg ne tekk, ne ko non, ci ñaar ñëpp. Mu ne ko Yàlla ak yonent baa ngoog. Daal di ko wax summa danaa fa tadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Ngeen ko mbokk yi, benn woykat dafa wax ne rey leen te kontaan, li fi ne woon jóge na fi, réew mi ci naataange la jëm. Waaw.
Jërëjëf.
Ah, dama toog léegi rek, xam naa ne Abdourahmane Diaw dafa bëgg Al Assane, gën ma bëgg. Nee na ma madame Al Assane mi ngi fi. Kon soxna.
Waaw, mi ngi fi de.
Nuyu nañ la, nuyu nañ la. Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. TGV bi, ma wax Cheikh Mahi Niass, ma ne ko waaw, foofu laay ñëw, fa lay daal di kàddu gi, ndax Al Assane wax nañu lépp li mu war a wax ci li ñu bëgg ci réew mi. TGV bi, dama wax Cheikh Mahi, ma ne ko fii nga dal, 1400 oto ñoo mun a gaare ci parking bi, mais parking bi fees na del, te ñi fi ñëw ñëpp yow la ñuy seet. Ba ca des ci biti hôtel bi, 300 mètres ci côté bu ne fees na del, ñëpp Cheikh Mahi la ñëw di seet, ay kilifa.
Ma ne ko de dama yaakaar ne suñu waxtaanee ak yow, waxtaan ak sëñ Muntaxa, mu sëñ Muntaxa ci projet université virtuelle de Khadim Rassoul bi ñu bëgg samp avec les algorithmes de l'intelligence artificielle. Beneen bi mooy organiser la conférence internationale sur la vie et l'œuvre de Baye Niass ci réseaux sociaux yi, Cheikh Mahi dirigé ko. Am naa ci xalaat boo xamante ne en une journée le khalife général des Mourides mën na récolter 200 milliards de francs CFA. En une journée, le khalife de Cheikh ak Cheikh al Islam mën na récolter 400 millions de dollars pour ñu tàmbali les travaux de ce TGV. Mu nekk révolution ci Afrique, révolution dans le monde. Su ma neexoon ma bàyyi projet boobu, ñëw wax leen ci li ñu indi, muy ràbbal la mbaal, yàttal la gan pour ndaw ñi, muy le Dóor waar Junior, le cartable du premier emploi. Ñu xam naka lañ ci santé.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Aw leen ko.
Jërëjëf. Waaw, macha Allah, macha Allah. Du ma guddal wax ji, dama koy daal di yemale foofu ndax projet yi bëri na li ñu nar ci réew mi à partir du 31 juillet 2022. Alassane wax na ko léegi, incha Allahu taala ñi ngi jëm ci campagne bu am solo. Ñun nag, man maa wax ak ñii ñu àndal, man leen dama jàng ci benn téere bu ñëw al Mustatraf, mu relaté ma un peu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di duggaat Makka, nga xam ne kenn xamul stratégie bi. Ma wax ne loolu suñ ko bëggee def, dafa mel ni jigéen buy togg te rosiwul, dafay ñulug. Su ñulugee kenn dina baar te kenn du xam la ne ca cin ba. Loolu nag lañu jàppoon ci suñu stratégie bii ñu nekkee woon, waaye Yàlla seede na ne tey jii amul benn coalition bu ñu gën a taxaw ci réew mi jamono ji.
Dëgg la.
Lii mooy dëgg de, lii mooy dëgg, te Yàlla dëgg la bëgg. Liggéey bi yaatu na ci réew mi. La ca des mooy ñun am nañu ngëm-ngëm. Le 31 juillet bii ñu jëm, kenn rek moo mën a may ndam, te leeral na ko moom ci Alquranu Karim: qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Mu tëjee ko bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla moo wax loolu, moom rek mooy maye nguur, moom la ñuy xaar. Gis nga moo tax mbokk yi, ngeen baal ma rek sang.
May leen ko.
Waaw, li may wax nii lu am solo, sëñ Assane.
Ak dégloo, ak dégloo.
Sëñ Assane Fall, waaw.
Soxna Awa Konté.
Waaw, soxna Awa Konté, sama suñu lépp la. El Hadj Ba, waaw, macha Allah. Ak soxna Rokhaya Dramé moo ma ne soxna Rokhaya Dramé di soxna moo ma wax ne insisté ci gërëmal ma seen moo tax def solo. Dafa am ci suba, mbokk yi.
Ak dégloo, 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 dégloo.
Li ma leen di wax lu am solo, dafa am ci suba benn nit bu ma woo ne ma dama bëggoon ngeen puusaat lii ngeen bëgg def, ndax ay saay-saay taxaw nañu pour yàq ko. Mu ne ma ay saay-saay taxaw nañu pour yàq ko. Ma ne ko dañu soxla ay moyens tuuti ñu dimbali leen pour ñu gën a taxaw. Mu ne ma dee yàq laa la wax, yàq. Ma ne waaw, dama bëgg ñu wutal leen moyen ñu gën a taxaw, te suñu ko defee ba noppi ba ngoon jot, fexeel ma yotaat la leneen pour sant leen ci yàq googu ñu ko yàq. Sëriñ bi, xam nga lu tax ma wax loolu? Mënumaa jóg ne dinaa ñëw waxanteeg yéen jaarale ko ci ay xalaatu Cheikh Ahmad Bamba wala ay xalaatu Seydi Hadji Malick wala ay xalaatu Limamou Laye wala ay xalaatu Cheikh al Islam. Kenn ku bàyyi ko fële rek ne da ngay ñëw yàq loolu ma nar a wax te mu nar a seddal seeni xol. Mënta nekk.
Mukk.
Kenn du ma xoqatal man, kenn gisuma ko ci réew mi. Al Hassane a été clair, nee na que à partir du 31, suñu amee majorité à l'Assemblée nationale, daañu leeral article bi tax Macky Sall du am troisième mandat ci réew mi. C'est important.
Dëgg la.
C'est très important. Et li tax nga wax ko, da ngay leeral lu bëri ci xelu nit ñi, parce que gis nañu ñu ngi déroulé suñu programme, ñu yaakaar ne am na benn force bu ne kenn nekkul ci ginnaaw. Te ñaareel ba, mbokk yi, may lancer un message au président de la République avec tout le respect qu'on lui doit. C'est une institution de la République la plus élevée d'ailleurs. Ma lay ñaan ci ñaan bu sell que consciencieusement def nga 10 ans, am na 2 ans yoo ci nar a toftal. Dañuy ñaan Yàlla nga yeggale ko ci jàmm, mais nga la organiser élection yoo bokkul ci sutura, ci njekk ak teraanga. Te li ñu ci bëgg ñu bis bu ko defee, il va passer par la grande porte. Mun na nekk ci rawu ñoom Mandela. Su ko neexee, beneen élection su amaatee mu ñëw bokk, parce que il est encore jeune. Mais ngalla ngalla bu ñu salteel cette constitution. Maa ngi lay ñaan, président de la République, ak dayoo boo mun a am, ak ku la mun a conseiller, ak képp koo xamante ne yaa ngi xalaat ne mën na laa wax ne yaa ngi doole, dëgg la, am nga ko. Mais Imam Al Ghazali dafa wax wax bu am solo ci sooy perte nguur, ne da ngay am ñett yi soo naree ñàkk nguur. Bi ci jiitu mooy ne da ngay am kattan financier. Ba ca topp mu ne da ngay am pouvoir, maanaam pouvoir militaire, pouvoir policier et pouvoir stratégique, da nga koy am. Ba ca mujjee mu ne da ngay am kattan physique. Ñett yooyu nag mooy voile yi tax doo gis sa chute. Dañuy wax benn kilifa bu mag, ñu ko diw de, ah, moom de yéeg na ca étage ba taxaw. Étage ba nag ñu ngi ko def 100, waaye ma nga ca ñaar ba taxaw. Te yaa doon wax ne sëriñ bi ne kii ni mu taxawee ci dëkk bii yëppam day daanu. Mu ne waaw, dafa noppi ci yéeg ba. Mu ne déedéet, nee na centième ba la jëm. Mu ne su nekkoon ca ñaareel ba, su daanoo tànk bu damm wala rëq lay am, mais su yéegee ba 100 ba nag, suy daanu rek di dee. Te loolu mooy lii Imam Al-Ghazali wax. Foofu laa doon, mbokk yi, di tëjee wax bi, di leen jox nag rendez-vous ci campagne électorale bi, incha Allah, le 13 juillet bi. Yéen a jëm Mbàkke. Ah waaw, Mbàkke ci dëkki Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ma bind téere ci moom, ma bind téere ci moom. Li ma gën a rafetlu mooy son élégance, son éloquence, moom Cheikh Ibrahima. Ba pare, TGV bii ñu bëgg defar, esprit Baye Fall lañ ko dara defaree. Waaw, esprit Baye Fall lañ war a defaree TGV bi. Moo tax ñu décidé ubbee campagne bi foofu ca Mbàkke le 13, incha Allahu taala. Mbokk yi, ma am nag lu ma bëgg ngeen defal ma bala ñu fi jógee. Dafa am lu Américain yi di wax standing ovation. Loolu soo déggee, xam naa sama mbokk communicateur traditionnel yi dégg nañu rek ma wax li, mais xamuñu lan la. Non, kii Samb, Xaadim Samb, wax dëgg Yàlla sa Xaadim xamoo standing ovation. Waaw, loolu la mooy Xaadim, mooy tàccu bu daggul. Dégg nga de wax ji, mooy tàccu bu fort te daggul.
Te yàgg lool.
Moom laa bëgg, yàgg lool. Moom laa bëgg, mbokk yi, moom laa bëgg ngeen jagleel ko
Ak kenn ko tàcc ñu ngi fële de. Waa ñooñu tàcc rek lay def.
Waa dégg, dama bëgg,
Xaaral, may ko, may ko, may ko.
Dama bëgg ma ne ngeen jagleel ko kenn koo xam ne soo ko defalee, dafa mel ni defal ngeen ko ñi jógee ci région yëpp ñëw fii fekke bis bi. Soxna Mouré Tall, maa ngi lay ziar, di la nuyu. Standing ovation bi, dama bëgg ngeen defal ma ko.
Presse bu Touba, jërëjëf.
Abdourahmane Diaw laa bëgg ngeen defal ma ko ndax taxawaayam ci coalition bi.
Tàccu leen loolu. Non, tàcc bu dul dakk la.